Sall dañ koo war a baalu àq. Ñeneen ñi xam naa ci loolu la ñuy jéggi daal di bind. Mais Aliou Sall dafa ragal rek. Mais moo yaay nag. Xam nga maa ngi ko dégg mu ne Aliou Sall dañ ko war a baalu, moom Omar Youm ba tey ci pétrole bi. Aliou Sall toppee wuñ ko pétrole. Aliou Sall suñu kii bële nu mu tudd gaz bële, le Grand Tortue bële gëmbal. Dafa am ku ñuy wax Frank Timis. Dafa am bloc boo xam ne foofu la nekk, muy bloc bi nekk Gëmbal booru Saint-Louis, bloc de Saint-Louis bu gaz la, du pétrole, jotewul dara ak Sangomar. Léegi Frank Timis moomu Tullow Oil lañ doon jox bloc bu mel noonu ci jamonoy Ablaye Wade. Seet ma yéex Karim Wade jël fonction, ndax ñoom boobu jamono boobu jamonoy Samuel Sarr la woon avant Madické Niang. Mais depuis Madické Niang ba ci Samuel fa lañ nekk di tergiverser. Karim Wade nag bi mu ñëwee ne leen seen ceet mi yàgg na, léegi sax da ngeen di joxe bonus de signature, te am na temps boo xam ne bu ñu ci yeggee mooy ñàkk ngeen bonus de signature di loo xam ne depuis 2018 lañ ko dindi woon, code 2018 bi moo ko dindi woon. Parce que avant boobu mooy biñ déparé muy code bi woon ci Senghor ba 2018, 1998, astaghfirullah, ba 1998, code boobu daf doon dañ ko soppi pour def Sénégal mu attractif, ñu teggi bonus de signature bi. Kon de 2018 ba 2000 nang ba ni ci jamono boobu waratoo jël bonus de signature. Léegi nag loolu moo tax bi régime bi changé, ku ñuy wax Awa Ndongo moo nekkoon représentant wu Tullow Oil, moo def li ñuy wax une lettre de dénonciation, teg ko ci taabalu Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille jébbal ko Macky. Macky Sall yabal waa IGE boobu, Ndeye Fadilou gi moom moo leen jiite, soxna Nafi Ngom Keïta. Ñoom ñu enquête ca maandu ga. Biñ xoolee ba noppi mu ne ay la yewoon de gisuñu ne Karim Wade fu mu sàccee dërëm, ndax bonus de signature bii ñu laaj sax ñu ngi ko bàyyi ci benn compte Petrosen boo xam ne donte ne mi ngi France, mais compte bi pour Petrosen la. Waaye ne ko nag ki mu jox bloc bi yeyowu ko, ndax du ci xarañte du ci man-man, muy Petrotim. Ah, léegi nag ne ko nag ginnaaw Sénégal am na sens parce que njiitu réew ma woon muy Abdoulaye Wade promulgué wu ko, kon bul ko promulgué. Abdoulaye Wade amul woon benn organe de contrôle bu ñëw déconseillé ko ne ko Frank Timis ku bon la, bul ko ko jox, mais Macky Sall am na ko. Ànd ak loolu yëpp Frank Timis dem gisee ji ak Aliou Sall. Boobu Aliou Sall ci temps wu PDS mi ngi nekkoon ambassade du Sénégal ba ca Chine, nekk fa conseil. Léegi ñu jékki-jékki rek ñu jox mbir mi Frank Timis, ndek Frank Timis dafa dem feggoo ak Aliou Sall muy Petrotim, comme li ñuy wax ASER, AOPO, EPC mooy be. Waaye Aliou Sall ci boobu moom dafa def li ñuy wax Petrotim Sénégal. Ñoom kon modus, même modus operandi lay xaw a nirool, mais xaw na ni wuute ba tey. Ci foofu ñu gis ñu jox ko Aliou Sall. Léegi ñoom bu ñu leen joxee bloc boobu dañoo ne teqet 60% ya jaay Kosmos Energy, dese 40%, non, dese 30%, Sénégal moom 10% yi. Ah, bi ñu demee ba mu yàgg, Cosmos di une entreprise américain. Entreprise américain yi moom bokk yu ak ñeneen ñi, parce que niñ leen di tege bët Amérique noonu lañ leen di tege bët feneen fu ñu génn, parce que li ñu gëm ñoom américains yi mooy bu benn entreprise A ñëwee di fay impôt foofu it, entreprise B tamit ñëw daal dem ci beneen réew def fa am fa l'argent sale, bu ñëwee day ëpp doole ñooñu. Moo tax corruption baaxul. Ñoom ci la ñu wax, après ñoom ci la ñuy summeeku. Avant booba Cosmos Petro BP muy British Petroleum moom mi ngi doon waxaale ak waa Saint-Louis, waa Mauritanie. Waaye dañu gis ne bloc boobu yàlla may Sénégal moo gën a jan, maanaam moo gën a xóot. Maanaam tey mi ngi mel ni rek ñi amoon comme fu mel ni Touba wala ay Mbour wala yi nga xam ne ay fosse la ñu am, fosse trois compartiments yooyu muy am, day am bu ci gën a xóot. Yeneen ñaar ya fi ñu toll nii ba boo doon manque fosse bi, tuyau oto manque jonkan bi, da ngay gis ne ci bi gën a xóot lañ koy samp. Lu mu génne bu demee ba ci yee dañuy versé waat ci bii.
Maanaam noonu Sénégal, maanaam géographiquement parlant, maanaam Yàlla noonu la mayee diggante Sénégal ak Mauritanie. Te sax zone bi Mauritanie am tey dafa bokk ak li leen Senghor bàyyee woon. Moo tax Yàlla doon buur bu maandu. Moo tax gis nga suñu dirigeant yi, maanaam Senghor dañ ne pour jekkal carte Sénégal képp am na lu mu bàyyee Mauritanie loo xam pour def ko comme gaynde ak a ñàkk xorom. Ci noonu noonu ñu def léegi, ñoom ñu xam ne comme am nañ Mauritanie, suñ amul Sénégal, bu Sénégal commencé forer ay piom, ñoom seen bos day dee. Ci lañ ñëw ci ñoom Aliou Sall pour jëndaat 30 % yi. 30 % yooyu ñu dese, ñoom ñu ne dañ ko bëggoon a téye, waaye mën nañu jaay à condition mu nekk sous forme de royalties. Royalties mooy maanaam tey luy daw, maanaam alal juy daw, alal joo xam ne da nga ko am, mais at mu jot wala saa su nekk ñu la cay jox nangam fii ak 40 ans. Maanaam loola nekkoon ci diggante 9000 à 12 000 milliards. Soo bañee sonn, neel 10 000 milliards. Maanaam ci 6000 milliards lay nekk. Boo ko convertir en dollar, dafay nekk 9 milliards à 12 milliards de dollars. 9 milliards à 12 milliards de dollars yooyu, boo ko bëggee yamale, da nga naan 10 milliards de dollars. 10 milliards de dollars, soo ko convertir ci jamono boobu, day nekk 6000 milliards. 6000 milliards yooyu, boo ko séddalee Sénégalais yi, 17 millions Sénégalais yi ca jamono booba, nekk gu ñu woon 18 millions et quelques, ku nekk day mën a am 400 000. Kon Aliou Sall nu doit toujours non 400 000. Looloo tax li ko Thierno Yum waxal, Omar Yum waxal keroog, naan ko Aliou Sall dañ ko war a baal wala mu porter leen plainte. Bi mu déggee loolu, nee leen daal di démentir, parce que bu démentirut baaxul ci moom. Waaye moom it sàcc bu dul raw la, dañ koo xaw a teg comme nee na Sonko ay wax yu rëy rek lay wax, parce que moom daa jëf-jëf yu rëy. Moo tax mu ne je demande catégoriquement cette information selon laquelle j'ai décidé de porter plainte contre le premier ministre Ousmane Sonko, relativement à l'accusation de détournement de 6000 milliards. Mu ne.
Mais dafa mel ni harmonie amul ci sortie APR yi, bu dee ñoom ñu wax ni tey Aliou weddi.
Déedéet, ala waaye mbunaata xam la ca dégg ba moom mooy nuur ba ca ban ba, moom daa nuur moom inst Aliou Sall. Waaye déggoo, man saa wolof maa la wax ne Aliou Sall nu doit toujours non man sama 400 000 moom ko yoreel, waaye moo yoreel Sénégal 6000 milliards am. Te loolu même loolu renégociation da ciy am. Moo tax soxna si, gis nga, wallaay projet bi ñun Yàlla dañoo bëgg lii nii dafa am loo ci gis. Xam nga nag lii yëpp seen làmmiñ wu rëy, ñàkk a xam moo tax ñu takk rajo. Man bu ma sañoon saa su ne ñuy def conférence de presse, man dama laa wax ne la suñ xoolee Pape Malick Ndour li mu wax, ñun mënoon nañoo def, waroon nañoo mën a def campagne di fay waa àll bi pour mu defal ñu communication pour waa àll bi xam ne suuf soosu ñuy jël, ñoom ñoo koy moom après pour man ci laaj alal. Lii nga xam ne moom la Abdou Mbow wax tey, mënoon nañ ci def campagne di leen wan ne ba ngeen wàññee 12 da ngeen a yokkaatoon 100 francs ak yooyu, fan la ñuy yóbbu. Kii tamit génnati fii, Aliou Sall moom ci boppam du dof, mu taxaw waxaat, donte ne lii du ko ci tax a génn nag, parce que ñun amuñ lu ñuy baale, alalu Sénégal la, baax sa alal ñeme sab der. Président de la République dañ ko fal, moom mooy baale wala laa, parce que bu doon alalam la wala mu nekk alal waa Njaga ñaaw, waa Njaga ñaaw sax, bu boobaa ñoom ñëpp mën a toog baale, mais lii alalu Sénégal yëpp la. Moom sax bu jéemoon di baale fi ñu toll nii, jàkkaarloog moom day war.
Coow li bëri na loolu ci Mame Boye Diao.
Ah, ku boot bukki xaj baw la. Soxna si, wax ma ko, wax ma sa xarit, ma wax la koo doon. Am na ñoo xam ne ah.
Expression boobu. Des fois nga am xarit bu dëng saa de te yow tax nga dëgg.
Waaw, waaye nag fa yow, waaye it fa yow yegg du man yeggu fa. Dégg nga, lu dul nekk di setal sa bopp ak dañ, waxuma ne moom la, waaye nag ab xarit mooy tax xarit daal mu ngi noonu daal, des koy tànn. Nit ñi ne la xam naa la wala nañ photo wala garder sa numéro képp, yooyu yëpp responsabilité. Àdduna lépp day bàyyi trace. Moo tax daal nañu xool ñi ñuy àndal.
Sa xam nga Màggal Tuuba léegi buñ ciy jub wala.